Suñu weeruwaay yëgal nga ñu ci pays bi, leeral nga yoon bi, jës bu nga ñu juleen ci tool bi. Xam nañu Yàlla, gëm nañ yoneen, sa tur bi màgg na baay. Yow jëmal nga ruu yi, bul masa denc ñun yow baay. Fees nga ci bët yi, nee nga ci xol yi, sauvetage nga Barxaama, jikko yeneen sa melokaan la, xut bu zaman nga Barxaama. Faju nañ la dootul deñ, Barxaama jaarama.
Ampro, waaw, d'abord ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu tamit fans club Ampro bi, quelques membres seen teewaay, parce que am na si ñoo xam ne peut-être man maa leen wax sax nañ toog. Biñ ma woowee téléphone, ñenn ñi man maa leen wax nañ toog, c'est pas la peine que ñuy ñëw, mais ñi nga xam ne tey teew nañ fi, vraiment lu rëy la ci mën a mu nekk première édition boo xam ne kaay ndogu la, mu nekk ndogu boo xam ne dañ koy jagleel juste mosquée bi ak daaray alxuraan yi nga xamee ne mi ngi fi quoi. Initiative bi juste jugewul ci man a mun naa ne ci quelques membres yoo xam ne peut-être ci fans club Ampro bi la bokk, ci la jugee, parce que déjà biñ ma contacté, wax ma ko, envoyé ma message par WhatsApp ne ma pourquoi pas ren ñu def benn ndogu première édition. Ah, dama leen ne amul benn muskila, parce que daaw xëy na doon naa joxe ndogu, mais xëy na fësul, parce que peut-être da ngay xool ay quatre cinq personnes yi nga xam ne mën nga leen jox ndogu, nga jox leen ndogu. Daaw defoon nañ ko, mu nekkoon benn initiative boo xam ne bi ma ko def daaw, sama benn xarit bu ñuy wax Assane Bamba jàppale woon na. Xëy na daaw rëyul woon, mais ren initiative bi ni ko gars yi jëlee ci doole, rafetlu naa ko vraiment quoi. C'est juste nag weeru koor bu jotee am na ñoo xam ne wàllu dog ci mbedd bi la leen di fekk, ci mbedd bi la ñuy dogee. Ñu ne pourquoi pas ñu jël ay dog jox ko ñooñu noonu nga xam ne peut-être tey dog bi ci mbedd bi la leen fekkee, ñu jox leen ko quoi. Waaw, sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom, comme ni ñu koy faral di waxee rek, loo ko bu fekkee liggéeyal Yàlla la rek day yomb ci yow, bu fekkee liggéeyal Yàlla la day yomb ci yow. Yaakaar naa démb maa ngi waxtaan ak sama benn xarit boo xam ne maa moom ñooy ànd, je le salue au passage, Samba Diène. Ba ci guddi gi dama ko ne à 100% que tey lépp man maa ko def, mais dama ci santaat Yàlla. Am na nag doomu aadama yoo xam ne peut-être tey fekk si nañ ma, jënd nañ seen i mburu jox ko Ampro, wala jënd nañ seen café jox ko Ampro. May saluer au passage, di gërëm Yaama Ousa Diallo, doomu père Ousa Diallo, ma koy gërëm, di gërëm aussi Aliou Guindo, di gërëm aussi Léopold Nelly, ñoo xam ne tey chrétien lañ, mais tey dañoo jàpp ci li nga xamee ne tey moom mooy première édition Kaay Ndogu bu Ampro bi quoi. Di gërëm aussi suñu tante Ndeye Penda bu impôt et domaine, parce que jàpp na ci bu baax a man ak ñoom ñoo bokk papa, seetaanuñ ma benn yoon, parce que tey ñoom ñëpp ñu ngi fi taxaw. C'est pas parce que tey jëmmu Ampro moo taxaw, c'est tey dañuy wax jëmmu Amadou Tidiane Aw moo taxaw. Moo tax tey say xarit, say fans club ñëpp dañoo ñëw partager ko ak yow. Mu nekk initiative boo xam ne rëy na ci ñun. Y a des fans club yoo xam ne ci fans club Ampro lañ bokk, ñii jox nañ la 1000 francs, ñii jox nañ la 2000, ne la nañ ko def ci bis bi, wala nañ ko def, ñu ñoo ko def addiyee bàyyi pour ñu jàppalee ko ci bis bi vraiment. Kon ça veut dire que du man Ampro rek man maa ko def, mais fans club Ampro bi yëpp yëkkati nañ seen alal bokk ak ñun. Ku ci mel ni Alice Barham, comme ni ñu koy faral di waxee, moo taxaw ni sama wet, jóge na ba Kër Massar, te lépp loo xam ne am na ko wala mun na ko tamit defal na ma ko ci bis bi quoi. Fatou Sidibé aussi, lépp loo xam ne am na ko mun na ko aussi tamit defal na ma ko. Kàddu bu mujj bi di wax jërëjëf Cheikh Ibrahim Niass, jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim, jërëjëf Cheikhou Tidiane, di remercier ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci bu baax a baax. D'abord je remercie aussi samay xarit, parce que tey fekk si nañ ma, ñi ngay àndal depuis xale ba léegi, tey ñëw nañ partager ak yow. Di remercier tey ñi nga xam ne ñoom laa bokkal papa, comme ni ma koy faral di waxee, samay doomu baay ñoo nañ fekk si ma. Di remercier ñoom Fatou Sidibé, ñoom Alice Barham, bàyyi nañ seen yitte. Di remercier képp koo xam ne rek tey jël nga sa dërëm jàppale ñu si initiative boobu noonu. Mention spéciale à Yama Ousa Diallo bi nga xam ne jàppale nañu bu baax a baax. Mention spéciale à Nelly Dieng mi nga xamee ne tamit Nelly mi nga xam ne tey taalibe Jésus la, mais jàppale nañu bu baax a baax quoi. Di gërëm fans bi yëpp, di gërëm ñoom Samba Dieng, di gërëm ñoom Ablaye Dieng, sama xarit laay waane, sama xuloo waale, ñoom Mass Ndaw, sama rakk ñoom Bayzal, ñoom Omar nga xam ne tey moom mooy safaru maire bi, mais dafa bàyyi ay yitteem ñëw partagé ko ak ñun. Waaw, di ko ci gërëm bu baax a baax, di gërëm képp koo xam ne teew nga fi, di gërëm ñoom Fatima Sankare, bàyyiwuma kenn koo xam ne kii nga. Di gërëm aussi waa Thiaré TV, parce que jàpp ngeen si, ñëw ngeen fekk ñu si, te képp koo xam ne def nga ci benn dërëm, maa ngi ñaan ngir jëmmi Alaaji Ibrahim Niass, balaa déwén yàlla na doon ay millions.
Waaw, alhamdulilah, di santaat Yàlla beneen yoon. Dama ñëwoon fii tey nag pour fekkee si ndogu Ampro bi, di am contentement bu baax, ndax am dafa nekk nit koo xam ne ku baax la, macha Allah. Yàlla dogal ni Baye Niass moo ñu boole, ko ñaanal Yàlla lépp lu mu sumb Yàlla yeggal ko ci barke Cheikhou Tidiane. Yàlla mun na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Doon nit ku baax nag, mën naa wax ne Baye Niass moo ñu boole, waaye tey jii ñu ngi entretenir relation boo xamante ni au delà de loolu la. Di santaat Yàlla beneen yoon, alhamdulilah. Waa, di kontaan rek. Weeru koor moom lépp lu ci waay def rek, Yàlla dala koy delloowaat. Bu dul Baye Niass tamit, man mënoon naa organiser ko, keneen ak keneen ak keneen def ko. Xëy na ci moom la ko Yàlla jaarale. Dañuy santaat Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla aussi tamit mu gën koo yàgg ko di def.
Yàgg ko di teewee tamit. Waa di kontaan rek, di santaat Yàlla bu baax, di kontaan daal. Aw ma lu ma wax fa dëgg neex Yàlla, ndax am dafa doon nit ku baax. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu sumb rek Yàlla na ko bañ si yeggal ci barke Alxuraan. Yàlla mun na loolu, Yàlla na ko def incha Allah.
Laay Dieng la, Laay Dieng. Bon, su ma waxu am moom, mën naa ni wax ji ñi nga xam ne xam nañ ma ñëpp xam nañ relation bi ma am ak moom, vu que depuis bi ñuy nekk xale ba tey ñooy ànd. Mën naa ni yàgg nan daal, yàgg na man ak moom depuis xale ba tey ñooy ànd. Bon, bu dee wàllum ndogu moom, mën na ni dèjà yonent bi newoon na nga jox benn nit bu xiif mu lekk moo gën nga tabax junniy juma. Donc rawat na buñ ko defee ci weeru koor, parce que ñun ñëpp ñoo ngi woor, mais wóoruñu ba xam sax suñu woor bi ñu woor Yàlla nangu na ko am déet. Donc boo joxee nit mu lekk ci weeru koor, rawat na mu dog kooram, ñëpp dañuy xam ni lii par la force Yàlla da koy nangu, parce que dafa nekk loo xam ne nekkul lu Yàlla di delloo la derrière. Ndax nit ku woor nga jox ko mu ndogu, loolu moom benn affaire la, loolu moom affaire bu cool la en fait, affaire bu garaaw la sax mun naa. Sama dernier moom, bon, xanaa di ñaan Yàlla, Yàlla yokk xéewal yi, may ñu tawféex, may ñu kattan ak mën-mën ba chaque année ñuy gën a tendre ay pas vers l'avant. Yàlla di ñu dimbali ba ñu koy gën a mën, ba chaque suñ ko defee ren bi ñuy def déwén gàcceel bi ñu defoon daaw. Loolu kese la ñuy ñaan Yàlla, te di ñaan Yàlla mu yokk bagage yi, mu gën a sawaan baax.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.